Kéemtalaay kartanam, parce que liggéey bi mën naa ni liggéeyu ko ci lu mat 5 mois. Loolu nag soo ko gisee da ngay xam ni jàmbaar lañu. Waaye mënuma wax te jëluma benn message bu jëm ci président de la République. Président de la République, ñu ngi lay ñaan nga recevoir ku mel ni Alioune Badara. Président de la République, ñu ngi lay ñaan nga recevoir coopérative yi mel ni Alioune Badara, émergence sociale, parce que ay jàmbaar pire lañu, ay liggéeykat lañu. Ni ko madame Diop waxee léegi, jaaykatu gerte jaaf yaa ngi ci biir, jaaykatu jën yaa ngi ci biir, mais ñoom ñëpp la ñu yemale, fas yéene fexe ba ñëpp am seen i dëkkuwaay. Waaw, ku mel noonu nag su nekkee ci réew jiite 13 000 membres, président war na mën a wax ak moom, parce que ku jël ay milliards, parce que ñu ngi wax léegi ay millions, mais non, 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 ay milliards lañ jël def ko ci suuf si. Loolu nag bu ko nit defee, war na ku mel ni président de la République yore réew mi te xam ne loolu moom lañ koy defal, war na mën a recevoir Alioune Badara rapidement, jàppale ko te xam ni boppam lay jàppale. Vraiment ñu ngi sant mbooloo mi.